Téléspectateur bu Actubuzz, maa leen di siyaar, di leen wax ne amati nañ mbégte bi rëy. Tey nag ñu ngi fi nga xam ne mooy Tivaouane Peulh, nekk nag gox bu neex a neex. Ñu fekk tey suñu benn yaay boobu boo xam ne daan waxtaan ak moom, moom ay jafe-jafe, maanaam wàllum bët. Dañ ko bàyyi mu daal di nuyoo ñi nga xam ne ñu suivre à travers Actubuzz. Yéen seen émission bi nga xam ne mooy découvert. Képp koo xam te nii da nga am problème rek, daan la fekki waxtaan ak yow, xool nag ñuy def ba saafara li nga xam ne mooy jafe-jafe yi. Waaye baa ñu dem tamit dinañ fi bàyyi, dinañ leen jox ay numéro yoo xam te ni pour képp koo xam ni bëgg nga ko jàppale rek, di nga woote ci numéro yooyu. Laataa loolu dañ koy bàyyi mu nuyoo ñi nga xam ne ñu suivre à travers Actubuzz. Yaay, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi leen fay, salaamaaleykum. Maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, ku nekk sa tur ak sa sant, di leen nuyu bu baax a baax a baax, waaw.
Yaay, tey nga amoon li nga xam ne mooy jafe-jafe bët, maanaam wàllum gis-gis, mën nañ xam kañ la la dal ak naka la la dalee?
Bët yi yàgg na de, yàgg na lool. Dafa commencé woon di metti noonu par ndànk-ndànk rek. Bu muy kii damay may dem bopp di faju ji, bu ma demee ñu may jox tuufaay, ma ñëw def ko defee mu tane, ma arrêté. Mu dem ba ay jamono rek mu jékki-jékki xawal fulu lëndëm daal. Ma jóg fii dem bopp. Bi ma demee bopp, ñu xool ma ne ma cataracte la. Léegi bu mu nekkee cataracte, ñu opéré ko nag. Buñ ko opéré, ci diggante bi ma ñëwee ci laa toogaat diir rek, mu jékki-jékki gisatul. Fekk benn bët bi moom bii baaxul moom, bii moom dañ ma ne moom kiiwul, gisul. Ñaar yëpp la, waaye bii lañ ñëwoon dañ koy comme moo xawoon a gisul tuuti la ñuy mën a opéré. Waaw, ci lañ ko opéré nag. Bu mu demee ci ay diir rek, bët bu jékki-jékki gisatul dara. Waaw, bi ma kiiyaatee delluwaatee, ñu xool, ñu ne ma bët yi dafa am feebar, waruñu ko woon opéré, foog ñu faj feebar. Waaw, ndax buñ ko opéré waatee sax bii day mel ni bii rek, waaw.
Kon su ma dégg baax, nekkul loo xam ne judduwaale la.
Déedéet, judduwaale wu ma ko. Waaw, daloon na ma, dama jékki-jékki rek dam ma, mais judduwaale wu ma ko, waaw.
Kon tey su ma dégg bu baax, maanaam ñi nga xam ne mooy waa hôpital bokk nañ ci li gën a yokk feebar bi.
Waaw, ñoo gën a yokk feebar, parce que waruñu ko woon opéré. Dañ ma ne kenn waru ko opéré, feebar la, dañ ko war a faj. Ndax bi ma demee ci camp bi, sama benn dëkkandoo bi ne fii militaire moo ma boole woon ak camp bi, am ñu ma doon kii foofu. Ma dem fa, bi ñu demee ñu ne ñu xool ko, ñu ne ma waruñu ko woon opéré parce que dafa am feebar. Ba mu laaj ma sax ñu la opéré ñan, ñu may jéem a laaj sax, waaye mooy waxuma leen dara, mais ñu ma bët bi ñoom waruñu ko woon opéré. Waaw, loolu lañ ma wax.
Kon tey jii mun naa ne hôpital bi nga xam ni fa nga fajoo muy hôpital ban hôpital la sax?
Hôpital bopp laa njëkk a fajoo. Waaw, léegi bi ma jógeyaatee fii, sama benn dëkkandoo fii moom militaire la, mu boole ma ak foofu ci camp bi, am ku ma booleel. Bi ma demee foofu moom yoruma woon daal, moo ma dimbali pour ma jëndal ma ticket, kiyal ma daal ba ma kii. Mais mu dem ba à la fin ma kii, ñu jox ma fa ay garab, may def ba def rajo, def naa yëpp, mais mujj bi kiiwul daal, antuwul. Xam naa xam dañoo dem ba ci biir xam kiiwul daal, ma ñu arrêté, waaw.
Maanaam feebar bi ci bët yi la ci.
Feebar dafa am, ñu ne ma bët yi dafa am feebar, même bu ma ko opéré sax de dafa am feebar, du gis daal, foog ñu faj feebar bi, waaw.
Léegi ñoom hôpital wax nañ la feebar bi ban genre feebar la?
Ñoom waxuñu ma feebar bi, waaye dañ ma ne rek bët yi dafa am feebar, waaye waxuñu ma ban genre feebar la de.
Gannaaw ba nga jógee li nga xam ne mooy hôpital, est-ce que dem nga seeti maamoon yi, maanaam ñi nga xam ñooy faj waa fajum olof?
Déedéet, dew ma ci maama nag, dematuma ci benn maama.
Kon da nga tëb tëb rek jug dem hôpital noonu saa nga dem consulter maama ni?
Waaw, damaa dem hôpital daal laa dem bopp, ñu consulter ma, ne ma cataracte lañu opéré ko te baaxul. Ma jógewaat fa dem camp bu mag bi, camp IASO bi, ñoom ñoo ne ma opéré bi baaxul, ñoom dañu yàq sa bët bi. Waaw, ñoom ñoo wax diggante boobu nag demaatuma fenn, dew ma ci fenn faju ji, parce que aw ma woon moyen bu ma jógee dem di faju ji, yoruma, moo tax dew ma fenn daal, ma toog à la fin rek jàpp ci Yàlla, waaw.
Tey jii nii dem nga hôpital mais demoo ci maama ni. Est-ce que tey jii nii xalaat nga bis jot nga ne da nga dem ci maama ni xool ba xam dinañ ci mën dara wala?
Waaw, ndax bu ma gisoon kay maama bu ma mën a dimbali rek, ku mënee faj mu fajal ma ko rek moom. Loolu tamit bu fekkee mën na faju ci garabu olof yi moom fa mën naa xool foofu tamit, waaye moom hôpital yi dem naa ko, waaw.
Tey jii nii képp koo xam te ni bëgg nga dimbale suñu yaay ji, mën nga woote 77, nga def 943, nga def 943 27 96. Boo wootee ci numéro boobu rek di nga ko jot. Xam naa numéro yi dinañ ko affiché sax ci bas écran bi, de ce fait que dina permettre ñi nga xam ni dañuy defal te Yàlla rek tax ñu mën ko dimbale. Ñëwaat rek un peu ci côté ci sa wér-gu-yaram, ñaata at nga commencé dund li nga xam ne mooy jafe-jafe bët yi?
Bët yi mu ngi dem ci 2 at.
Bi nga am problème fekk boobu yaag sa jëkkër boobu nekkul woon, boobu jàppaguñ kuñ ko woon.
Waaw, jàppaguñ ko woon, ndax bi muy yoon bu njëkk ba boobu moom ama bët yi ne kiiwul woon. Ci yoonam bu mujj bi ci koor gi bi mu ñëwee dama bët yi daaneel, fekk gisut ma dara. Ci lañ ko jël fii rek, ñu jël si ko, police yi bari ñëw jël si ko fa yóbbu ko, waaw. Mais bu njëkk ba moom kiiwul woon, bët yi amuloon problème, mais après daf ma dab daal, waaw.
Tey Tey jàppante bi nga doon jàppante fi nga xam ne mooy hôpital ki bopp, Ñaata temps nga fa jaabante?
Doon dama fay jaabante, damay dem chaque jour, damay dem am temps. Am na benn médecin bu ne foofu, mu ne ma mu ngi benn baraak fii. Mu ne ma comme dafa sori, yow doo gis, léegi den ñëw foofu ma lay faj, moo gën ngay déplacé dem ba Dakar, day metti ci yow. May dem foofu, mooy defar pansement, may ñëwaat. Léegi bu mujj bi Wakaam, sama dëkkandoo bi moo ma daan yóbbu, ñu ànd, ndax gisuma, moo ma daan yóbbu, te sama yaay mag la, mënu ma yóbbu, moom laa doon àndal, ñuy dem di ñëw, waaw.
Tey jii nii, bi ñu la opéré léegi, mën na ñaata weer wala ñaata at?
Buñ ma opéré léegi waragul, bu ma waragul mot at de, waaye xam naa li ci manqué du bari, waaw.
Ba léegi yaa ngi toog gérer li nga xam ne mooy ak njaboot ji.
Waaw, njaboot gi gëm Yàlla rek. Dëkkandoo yi tamit ñu ngi ma jàppale daal, mënu ma leen a fay, dëkkandoo yi nañ ma jàppale, waaw. Lu ñu am ñu ngi ma jàppale, ndax boo nekkee wéroo, mënoo jógal sa bopp, sa borom kër nekk fi, doo mën a jóg pour dimbali leen di joxe ni ñu dundee, day metti, day dama ci am problème, mais yëpp maa ngi ko teg ci loxo Yàlla rek, waaw. Moo ci mën a dimbali daal, moom fu mu ne mu di jóg fa ñëw gérer ay njabootam, ma ne ngeen dimbali ma faju, ma rek laay ndimbal boobu rek laay ñaan te Yàlla rek tax, waaw.
Macha Allah, xam naa ne autorités yi dégg nañ la, te incha Allah lépp lu ñu mën xam naa ne dinañ ko ci def, parce que Yàlla dimbali ñu, suñu dëkk bi dëkku cosaan la, dëkku aada la, te du ñu gis sax nit koo xam ni da ngay nekk ci naqar te ñu gis ko te nit ñi jàpp ñu ci. Incha Allah rabbi, mooy li wax sànq rek, képp koo xam ne bëgg nga ko jàppale rek, mën nga woote ci numéro yooyu nga xam ne mi ngi daw ci bas écran bi. Ah, tey boo doon wax benn, boo doon lancé benn message, benn message ngay lancé ñi nga xam ni ñooy àdduna?
Waaw, di kii rek pour àdduna daal, nit daal loo am rek danga koy sante suñu borom. Lu la dal rek nga gëmee sante ko suñu borom, nga xam ne Yàlla moo la ko teg, xëy na Yàlla mën na la ko teggilaat tamit, nga gëm Yàlla rek daal. Mais man damaa gëm Yàlla daal, teel lépp teg ko ci loxo Yàlla, waaw. Jóge foofu teg ko ci borom defkatu yu baax yi, waaw. Ci Yàlla daa njëkkee, waaw. Loolu laay lancé daal, waaw.